Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru septembre ci atum 2025. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'udhu bika min xarri naari wa min adaabil qabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'udhu bika min xarri naari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli te jàngoo Faatixa amoo ak julli. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa solaata lima lam yaqra bi faatixatil kitaab. Rawaahul Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 13h29, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tàkkusaan 16h29, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 9, timis 19h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili, gee 20h20, 8 waxtu yu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني